Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
Auzubillah, bismillah, inni waliyallah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi niy déglu ci Touba Monde bi, ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne dañ leen koy tànnal di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma 8 waxtu jotee ci ngoon, ki leen koy taxawul seen mbokkum taalu Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général du Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi di wéral ko, di bàyyal cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sun waxtaanu tey ñu am pas-pasab indi wa ila ñu sof fin daane leen démb, muy waxtaan wi nga xam ne ñu ngi ko àndan ak Serigne Abdul Muhaymin, mu bokk ci waxtaan wi nga xam ne waa daayira Al Wafa Daarul Muxti ñu ngi koy amal ci Daarul Muxti ci weeru koor wu ne. Soloy waxtaan yi ak lim làmboo ci njëriñ moo waral ñu tànn ko indi ko ci biir Makaarimal Axlaaq. Mu mel ni ñu doon topp waxtaanu démb, leeral ci njëlbéen ak waxtaan xam ne am nan pas-pasab séddale waxtaan wi ci ñaari xaaj, maanaam ñaari émission. Émission démb bi moo nekkan njëlbéen ak waxtaan wi, mu jëmoon ci yàqu jikko yi nga xam ne wala ñàkk rafetal gi nga xam ne seetlu nañ ko ci lenn ci joxaleen politiciens yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina bi. Démb nekkan waxtaan woo xam ne sëriñ bi leer na ci tomb yu bari, ñu xamle woon ne incha allah tey mooy doon ñaareelu jataay bi, maanaam li nga xam ne mooy mottali waxtaan wi. Li koy mottali nag moo di laaj yi nga xam ne ñi teewan ca jataay ba gannaaw ba dégloo waxtaan wa ak la ca làmboo ci ay njëriñ, moo waralan ña fa teew am ñenn ci ñoom yëkkati woon ay laaj jëmale ko ci kilifa gi muy sëriñ Abdul Muhaymin. Laaj yooyu nag ak tontu yooyu moom lan bëgg a indi. Su ko defee ngir bañ a guddal, ñu jébbal kàddu gi sëriñ Mouhamadou Mbaw mu indi laaj yi ànd ko ak sëriñ bi. Incha allah bu loolu mate itam dinañu indi tontu yi nga xam ne maanaam laaj yi nga xam ne itam dafay jëm ci laaju fiq, te léeg-léeg ñu di ko dajale ba mu mat ab lim, ñu ko indi ci biir Al Wafa muy yenn ci waxtaan yi. Kon incha allah moom la ni tëjee jataay bi ngir bañ a guddal, ñu jëbal kàddu gi sëriñ Modou Mbaw. Kon sëriñ bi bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam te moo di asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziar ci weeru koor wu tedd wi, di leen balu aq te di leen balaax, di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen, tey ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Sëriñ Abdul Muhaymin, ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman, ñi ngi lay sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di wax ni mawdu bi liñ ci doon séentu am nañ ci lu kawe kawe. Laaj yi firndeel na ko lool, ndax mbokk yi teewlu nañ waxtaan wi bu baax a baax a baax. Moo waral laaj yi boo ko xoolee itam dana la won ni bàyyi nañ xel jataay bi bu baax.
Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafet la waxtaan wi, daf doon laaj ñetti sulta yi nga xam ne ñooy doxal am réew, muy ñetti pouvoir yi nga xam ne ñooy doxal am réew, muy pouvoir judiciaire, pouvoir exécutif, pouvoir législatif, as sultatu tasriiya, as sultatu xadaaiya, as sultatu tanfiziya. Mu ni kon ndax jotut kilifa yi diine yi am ñu leen fa teewal ba lu cay génne ñu mën caa bàyyi diine ji xel bu baax a baax a baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyuwaat. Waaw, yaakaar naa kilifa diine moom wala diine sax moom wala jaamu Yàlla nekkul métier. Kon kilifa diine war nañoo fexe bay dugg ci politique bi, fexe ba tamit ba taxyirul munkar, gis loo xam ne gis nañ ne jaaduwul ci diine war nañ cee soppi. Ba tax na kon yaakaar naa war nañoo dugg ci politique bu baax a baax, di labiré ñuy jiite, di labiré ñuy jiite. Ba tax na waroon nañu mën a dugg ci pouvoir yooyu di leen conseiller. Te ku ne xam ne ne Maam Mor Anta Sali loolu la nekkoon ci wetu buur ba, da ko daan labiré. Sëriñ Tuubaa tamit daana ko jàppale ci loola, daana ko dimbale ci wàllu àtte. Ba bu njëkk sax ku ne xam ne njaareem seen loolu moo fa amoon tribunal ba léegi am nañu fa nekk ñoo xamante ne ñoom ñooy labiré kii. Kon bu fekkee nitu diine ki mënta wàcc ci langue politique yi bay politique, yaakaar naa lu mu gàtt gàtt war na fexe ba di influence politiciens yi, di leen labiré, di leen teg ci yoon, di leen orienté. Loo xamante ne gis nañ ne l'islam nanguwu ko te fi ñu ko teg mooy seeni bakkan ak doole, ñoom war nañoo fexe ba indi ay change, ay coppite ci loolu. Waaye waruñu toog fi ñu toog rek duñ tax yéen benn munkar. Di seen liggéey mooy ku taal ba ñëwee nga ñaanal ko mu jox laa déemu dem, waaye yow dindi nit ñi doo ci def benn coppite, amul lenn lu ñuy liggéey l'islam. Yaakaar naa loolu kilifa diine la ñu tuddee rek, waaye loolu jotut ak diine dara.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi mu ni dafay laaj, mu ni moom politique moom ndax mooy naxaate rek ak fexe ba am li nga bëgg, mu ne ndax loolu mooy dëgg-dëggi politique.
Waaw, am na ñu ko gisee noonu. Koo xamante ne dafa gis ne politicien bi li ko war a yitteel mooy intérêt la war a xool ba nu mu kon maintenir pouvoir am ak intérêt nit ñi. Kon kooku bu gisee ne fen intérêt am na ci, kon war naa mën a fen. Waaye nag loolu nag wuute naag politique bi ñu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal, bi ñuy Alxuraan jàngal. Te yaakaar naa religion diine yi fi jiite woon yëpp sax, mooy christianisme ak yëpp, ñoom ñëpp dañ ñaan tere fen, dañ ñaan soññ nit ñi tamit ci moral. Kon ku koy def xëy na faneen nga ko teg, ci beneen théorie nga ko teg wala beneen idéologie wala sa bakkan. Waaye amul benn diine wala benn éthique wala benn moral buy digal nit ki ne war naa mën a fen ba am li mu bëgg. Waaye koo xam ne da nga am gis-gis bu pragmatique, nga xam ne yow sa intérêt rek ngay xool, kon kooku bu fekkee gis nga ne fen intérêt nga ci, kon mën ngaa mën a fen. Waaye koo xam ne ku nite nga, rajul insani nga, ku am humanité nga, di xool dëgg ba pare li nga bëgg ñu def la ko nga koy def sa morom. Te yaakaar naa problème bépp loolu ko posé. Yent bi ne laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Bu fekkee bëggal nga sa morom li nga bëggal sa bopp, yaakaar naa doo ko fen, doo ko nax, doo ko exploiter, waaye da nga koy jàppee comme ni sa bopp rek. Kon loolu lépp yaakaar naa mooy problème. Waaye amul benn diine wala benn aada wala xel mu rafet sax nanguwul ngay fen ngir am li nga bëgg. Yaakaar naa loolu moom mën na concept. Bu dee politique bi l'islam xam, bi ñu jàngale, bi ñu sañee def en tant que ay jullit wala en tant que ay nit, yaakaar naa moom man mënuñoo digle fen.
Olof yi day dinañ ko faral di wax ni ku naxe may mbubb tubéy dina la të, ku naxe ba am mbubb léeg-léeg tubéy dina la të. Kii mu ni dafa gis li ñuy wax laïcité, ndax sañ nañoo sax rek ci di ko wate wala mën nañ koo soppi li ñu wooyee laïcité?
Waaw, laïcité moom ku ne xam ne, ku xam histoire xam ne occidentaux yi ñoo ko fi indi ak colonisation moo ko fi indi. Te tubaab yi lu tax ñu def ñu séparé diggante politique ak religion wala ak diine, ñoom église bi ñoom bu ñëpp ku ne xam ne dafa amoon influence politique bi. Église bi nag daan exploité nañu di leen nax ba nit ñi demee ba yeewu nag, révolution am, renaissance am, philosophie tamit di def di jeexital ci nit ñi, di leen yee nit ñi dem ba yeewu nag. Moo tax nag ñu daal di fexe ba gàddaay diine, daan ne diine daal léegi bu mu dugal ci politique, ndax gis nañ ne diine moom dañ koy def rek pour exploiter nit ñi, waaye ci jógewul sax ci Yàlla, ci nit ñi la jóge. Ñun nag comme dañoo coloniser, daan ñuy andil aw doxalinu politique bu bokkut ak bi dëppook suñu gëm-gëm, ndax ku ne xam ne fii ñëpp ci jullit ñi ci Sénégal ay jullit lañ 95% wala lu ko ëpp. Kon politique bi ñu war a politique mooy politique diine, waaye nag ñële ñoom ñoo ñu ko imposé, ñun ñu nangu ko. Ah, réalité moom ku ne xam ne neex, xam ne neex fay jële, parce que lu fi yàgg la. Waaye tamit ku ne xam ne état ak Ak population bi dafa am relation bi de alaqa dialectique yi, alaqa jadaliya la moom seen diggante. État day refléter gis-gisi nit ñi ak seen xalaatam, ndax ku ne xam ne nit ñi ñoo fa teg état, kon day wane nit ñi li fi nekk ñoom ñoo ko bëgg. Bu fekkee sax ci démocratie lañ bëgg, day wane tamit état tamit gis-gisi nit ñi tamit ci la mooy état. Waaye nag Sénégal ñoom nit ñi ñoo ko voté, waaye war nañ mën a soppi fexe bu lu dara rek ñu fexe ba pour ñi ñu jiite moom ñu nekk ñoo xamante ne ñuy bàyyi xel diine la, di sàmmante kii. Waaye nag loolu xam naa ne mën naa bañ a gaaw, waaye lu métti métti rek ñu fexe ba def le minimum, fexe ba def ay jéego ngir soppi, waaye bañ rek toog di ne yaaj ne ñi ay nit nguur lañ, ay nit ñu bon lañ, ay nit sawara lañ, nañ leen bàyyi rek. Te ba pare nag ñun ñëpp ñu bëgg, ku ne xam na ne ñun ñëpp bëgg nañu dund, bëgg nañ pouvoir, bëgg nañ oto yu baax, bëgg nañ yëpp. Après ba bàyyi leen ko daal, yaakaar naa ak càggante la ak daw responsabilité.
Jërëjëf. Xam naa la Imaamul Ghazali doon wax daal, nuibu zamanuna wal aybu fiina wa ma li zamanina aybun siwaana, day mel ni day feeñ ci biir. Ki day laaj lan moo tax ñu naan ab sëriñ wër la politique, ndax politique ak diine dañoo mënta ànd.
Waaw, loolu moom dama jàpp ne léeg-léeg politiciens yi ñoom ñoo koy wax ngir bëgg a xatal sëriñ si ci langue politique. Waaye sëriñ bu fekkee dafa gëm ne dafa war a liggéeyal nit ñi, gëm ne dafa war a defar société bi, te pour mu defar ko foog mu nekk politicien, kon sëriñ yaakaar naa war naa fexe bañ formé ko ci diine wala mu formé boppam ci diine ba pare nag xam-xam bi tax mu mën a jiite. Bu ko defee moo tax bu demee ba ca làng nga kenn du na koy ab sëriñ nga xamoo ci lii dara, léegi da ngay dem ci daara ja rek, waaye dana fex ba dana xam diineem, kenn du ko gën a xam, te xam-xam yi tax nga mën a jiite kenn du ko dàq, ba tax yaakaar naa ku polyvalent lay doon te kenn du ko mën a xeeb. Yaakaar naa loolu. Waaye nag xëy na léeg-léeg li tax ñu koy wax mooy buñ gisee sëriñ bi du xam dara ci doxalinu réew mi, du xam dara ci politique, moom bu ñëwee li ko ci yitteel mooy xaalis bi nga ko jox mu jënd ci karkaar tabax ci këram di noos, te kenn du ko mën a xas, kenn du ko mën a saaga, ndax boo waxee am nay taalibe am ñoo ko yaakaar. Moo tax ñaan sëriñ warut dugg ci politique. Waaye fekkee xam ne sëriñ bi gëm na dafa war a taxyir munkar, dafa war a defar société bi, kon war naa mën a politique, ndax lépp luy jëriñ lay doon, te nit ko warut daw ay responsabilité, waaye daf ko war a assumer.
Jërëjëf, loolu leer na. Ki def ni dafa bëggoon nga musal ko tuuti rek ci politique bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ak bi sëriñ bu mag bi doon def ci gàttal rek, maanaam ñoom niñ doon seen doxalinu politique mooy seen siyaasa bi ñu doon doxale.
Waaw, loolu moom yaakaar naa mënees na ko tënk ci tatbiq al ahkaam shar'iyya. Yenti politique bi mu daan def mooy li ko Yàlla jàngal ne ko mu jotale ko nit ñi, mu fexe ba dëgg ba jotale leen ko ci seen, mu feeñ ci seen doxalin ak seen dundin. Mooy fexe ba tatbiq ahkaam shar'iyya rek, mooy li Yàlla digle ñu góorgóorlu, lu mu tere ñu bàyyi ko. Loolu nag yëmul ci ay jaamu Yàlla, waaye ku ne xam ne tamit sëñ bi loolu la ci la nekkoon, mooy yar nañu ci diine, jàngal leen, moo muy liggéey ak jaamu Yàlla. Te yaakaar naa loolu moo fan kii bi, ndax ku ne xam na ne sëñ bi yar gum yaroon taalibe yi ci liggéey xiital leen bokk na ci sax li tax tubaab yi reconnaître sëñ bi, reconnaître sëñ bi murid yi, libéral daa leen libéré. Ndax biñu demee ba gis ne taalibe yi sëñ bi yar na leen ci liggéey ak jaamu Yàlla ak gëm seen bopp, dañoo dem ba xam ne kon ñii am nañ influence bu baax a baax bu mag a mag ci économie bi, ñu commencé na di maslaa ak ñoom ngir mën a jëriñ ci ñoom. Te ku ne xam ne sëñ bi mu demee ci géej gi sax maam Cheikh Fall, ku ne xam ne ko amoon alal la woon, alal jooju nag taxoon na mu am pexe ci tubaab yi, bokk na li gën a soññ tubaab yi ngir ñu gën a ënd sëñ bi. Kon yaakaar naa sëñ politique bi mu doon politique mooy fexe ba mooy jaamu Yàlla ak liggéey te tënk ko ci yent jàngale bi yent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ndax sëñ bi mu amul lenn lu bees lu mu fi indi la, ndax li Mustafa nawaytu maa yujaddid sunnatul gharra, moom li yent bi nekkoon moom la ñëw di ko yeesalaat, te yent bi moom mooy siyaasal islamiyya moom la doon def, te loolu mooy tatbiq ahkaam shar'iyya.
Inni ujahidu bil ulumi wattuqa abdan xadiman wal muhaymin shahid. Ki nee na lu tax politiciens yi duñ faral di wax dëgg lu ci bëree bëri?
Waaye yaakaar naa question boobu moom tontu woon nañ ko lu bëree bëri. Bu fekkee kii politique du bàyyi xel diine, du bàyyi xel tamit aada, du bàyyi xel tamit mbañum rus ci li muy politique, moom li ko yitteel mooy dagaan kàddu askan wi, daal di jiite, am pouvoir ak ay privilège, waaye moom li ci des yoonam nekku ci. Kon ko bu fekkee ne xam na ne ngir mu mën a àgg ci loolu fen moo koy may, kon day gis ne war naa mën a fen, ndax alxaaya tubarrirul wasila, objectif bi mu teg ci kanamam fi mu mën a fi mu jaar ba egg fa, bu fa yeggee rek objectif moom mooy justifier loolu.
Ba tax ginnaaw bàyyiwul xel diine, bàyyiwul xel ne tamit Yàlla dana ko laaj ëllëg li mu yoroon, bàyyiwul xel ne tamit ay moroom nitam la nekkal ko xam Yàlla dana leen àtte, moom li mu bëgg daal mooy am bànneexu àddina. Kon kooku war naa mën fen bu fekkee gis nañ fen intérêt. Am na koo xam ne jéem na tontu ci lii comme ni ñu ko waxee woon, John Jim Tyler nee na gis na li tax politiciens yi di wax lu dëgg mooy dañoo xaw a arrogant, gëm gi ñu gëm ne ñoo supérieur nit ñi, ñoom ñoo leen gën a xam, dañoo xeeb nit ñi, te ginnaaw nit boo ko gëmee ne yaa ko xam, yaa gën a xam rek, kon da ngay gis ne loo ko wax rek mën na ko gëm. Gëm nañ ne tamit nit ñi dañoo bëgg a dégg lu neex, ndax ku nga xam ne dégg lu neex moo tax moo ndax dëgg dañ naan dëgg neexul, moo tax bu ñëwee ba xam ne nit ñi te ñu ci ëpp ci nit ñi dañoo naayee, daanaka ñu bari ay xar lañ, mooy foo leen jëmale rek ñu jëm fa. Bu ñu xamee loolu nag ñoom dañ ñëw wax leen la neex rek ba am luñ bëgg. Bu ñu amee luñ bëgg nag ba am nekk ci pouvoir bi, bu ñu waxee kenn day jóg daal ne ah nit ñi ñoo déggutoon li président bëggoon a wax, waaye lii la bëggoon a wax, nit ñi comprendre lu contexte bi, waaye lii la bëggoon a wax, wala nangam nang, wala lii la ay promesse électorale la rek, waaye xam nañ ne moom boo ñëwee ba ci réalité bi leneen la, fexe daal bu wut ay lay rek bu génn ci. Waaye dañuy fàtte li George Washington waxoon ne honest is the best policy, dëggu yaakaar naa mooy politique bi gën, te mooy politique bi nga xamante moom mooy gën a continuer.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na dafay laaj ndax kilifa yi wommat jullit ñi suñu ñëwut ku leen doy mu nekkal leen ci politique bi, noonu ma ko waxe woon léegi ci ñetti sulta yi, muy ñetti pouvoir yi, pouvoir exécutif, pouvoir législatif, pouvoir judiciaire, ñu wut ku leen doy ñu nekkal leen fi, wala ñoom kilifa yi diine ñu bënd programme boo xamante ni bu ñu rafetlu la, képp ku bëgg a yor réew mi ñu tegal la programme boobu, boo ci àndee ñu ànd ak yow ci wateel la, boo ci àndut ñu seet meneen pexe.
Waaw, yaakaar naa question boobu moom tontoo nañ ko rek, mooy kilifa diine warut a toog bàyyee ndiku gis société bi di yàqu, nit ñi di wor, nit ñi ñi jël di exploiter nit ñi ba noppi rek ñu toog. Bu fekkee gis nañ ne yàqu-yàqute gi ak jafe-jafe ak ràggu jikko yi ak xol yi am ci politique buñ ci duggee war nañ ko mën a soppi ba def ci jeexital boo xam bu ijaab yi la. Yaakaar naa moom amuñ amatuñ lay, amatuñ excuse, war nañoo jóg te xam ne tamit responsabilité boo xam ne Yàlla moo leen ko teg, waruñ ko mën a war a mën a daw, wala sax ñoom ñuy fexe ba yar seeni doom ak yar taalibe yi ci diine, def ci ñoom loo xamante ne ni pouvoir bu ñu mën a am it ak tentation bu mën a ñëw it du tax ñu bàyyi xel, du tax mukk ñu fàtte diine wala ñu fàtte Yàlla. Yaakaar naa war nañ cee gën a góorgóorluwaat baax a baax, te tamit lu war a mën a nekk la. Buñ ne rek ñii de tubaab yi ñoo ëpp doole, colonisation bi mi ngi fi, ñii ñu ay nit ñu lañ rek waaye seen bopp yi ay tubaab lañ, nangam nangam, kon gañe nañ ñu nangam, déedéet. Yaakaar naa kenn wut a tàyyi wala ñoo yokkat, ndax ñoom it dañuy exploiter diine pour am seen i bëgg-bëgg. Kon lu tax tamit nit diine yi tamit waru ñoo fexe ba exploiter xam-xam bi politiciens yi di jàng, fexe ba bokk ci ñoom ngir mën a liggéeyal diine. Yaakaar naa ñoom dañoo gën a farlu rek ba noppi liñ nekk mu gën leen a jaral, waaye bu fekkoon nit diine xam nañ seen responsabilité rek bu pare conscient, yaakaar naa danañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax.
Jërëjëf. Mbokk mi nee na dafa seetlu ni réew mi buñ koy xayma dañuy wax ni 95% ay jullit lañu. Waaw, lu tax nag mu ne ndax kon mënunoo seetum pexe ba tax léegi ku amul diine war noo mën a bañ a jiite, maanaam ndax ku amul diine war naa jiite ay jullit, li mu bëgg a wax foofu rek, ndax 95% di jullit te ku amul diine man di leen jiite, maanaam loolu.
Waaw, loolu moom xaw naa paradoxal tuuti, xaw naa tanaaxut tuuti, waaye loolu tamit ci nit ñi lay delluwaat rek, mi ngi aj ci pas-pas nit ñi ak it xam giñ xam réere gi ñu réere njëriñul diine ak it responsabilité bi. Bu fekkee xam nañ seen responsabilité rek, yaakaar naa ak am waasian diine, gëm diine bu baax a baax mu dëgg ci ñoom, te ñoom ñooy tànn kee, kon war nañoo ma tànn nitu diine. Waaye fekkee ne nit ñi moom loolu yitteel leen te dañoo yomb ndax boo ñëwee wax leen ñu gëm leen, nga dig leen, boo demee ci kaw soppi, bu keneen ñëwaatee tamit defaat noonu, ba pare sax ñu mujj sax daal di bàyyi daal ne ñii daal ay politiciens lañ, bàyyi leen ak àddina rek, poñetum àddina, te li ñu yor nga bëgg ko, bëgg a dund comme ñëpp, ba nag la yaakaar naa xëy na tàyyel lay doon wala leneen. Waaye nag état islamique it wala diine doole islamique war nañ ci xoolaat baax a baax, ndax ban islam moo fi nekk. Ku ne xam ne l'islam dafa bëri ay turuq, firaq yi bëri fii, problème am ginnaaw fii dëppoo ci korite sax wala wari koor sax jafe nañu, rawatina nag yaakaar naa bu ñu bëggoon utee islamique. Kon yaakaar naa war nañoo liggéeyaat ci lu bëri bëri, fexe ba am tolérance ak infitah, laaj nañ ko lu bëri bëri bëri. Te nag bokk na ci nag li xaw a li ñu naqar loolu mooy ñi nga xam dañoo xaw a am thaqaafa al arabiyya, ñi nga xam ne arab yi ñoo leen yar wala culture boobu lañ yor, ubbeeku gi léeg-léeg day des ak tolérance bi.
Ba tax na ñële yaakaar naa loolu lañ leen gën a rawee, war nañoo gën a farluwaat ba yenn yi nga xam ne ay détails la, daanaka du yoo xamante ne ay fondamentaux la, ñoo ñu bañ cee sonn, fexe ba gëstu li ñuy boole, waaye loo xam ne dañuy tàqale wala yooyu ñu bañ ko kii, bañ a taxassub, fexe bay gëstu dëgg daal. Nit ki bu fekkee li ko yitteel moom mooy dëgg, bañ a parparloo, yaakaar naa kon danañ war a gën a mën a ànd. Waaye noonu loolu lay laaj ñu ànd ba pare xam responsabilité bu baax a baax.
Mbokk mi nee na réew mii di Sénégal seetlu na ni 95% nee nañ ay jullit lañu. Waaw, mu ni kon ndax sëriñ si mun ñu jéem a soppi yenn projet de loi yi ba xam loolu ndax danañ ko mën ñoom wala?
Waaw, loolu kay war nañ ko mën nekk, ndax référendum la rek. Loi yëpp yaakaar naa constitution bi sax nit ñi ñoo koy voté. Kon yaakaar naa loolu yëpp day ci nit ñi lay delluwaat rek, lu war maa nekk la. Kon kenn warul wax ne mënta nekk. Waaye nag loolu day laaj nit ñi, comme ni ma ko waxee woon rek, yaakaar naa répétition lay doon, mooy ñu xam responsabilité bi ñu yor ak li leen diine war a jar, li leen diine war a jaral ñu nekk ci. Yaakaar naa loolu bu amee rek, buñ leen ci yaree rek bañ xam ko, yaakaar naa duñ nangu yenn yi. Te buñ ci dogoon war naa mën a nekk. Waaye nag ñu moytu tamit di am ci yeneen dëkk yi fitna jeeg ak yenn tengal yi ak it jàpp ne yow la Yàlla yónni ci nit ñi ba tax nga bëggee forcer nit ñi, loolu moom yaakaar naa fitna lay jënd. Kon bu ñu waree nañ teg jiital diine nangam nangam, waaye tamit war nañ ko teg ci xikma ak maw'izatul hasana. Waaw, waru ñoo forcer nit ñi comme ñenn ñi ñu jëf gëm ne da ngaa war tax yit munkar, nga xam ne gëm ne yow yaa représenté yonent bi, boo gisee ki def noonu da ngaa war dal ci kawam, te xam ne ni imam moo ko war a def, amir moom moo ko war a def.
Politiciens yi nga xam ne fu ñu dem di saax saaxee seen xaalis di ko may rek, mu ne ndax lekk xaalis yooyu baax na wala?
Ah, bu fekkee xam nga ne li mu la jox ki la koy jox moomu ko, alal askan wi la, et impôt la dajale ak lim lu jóge ci askan nit ñi, taxi nit ñi la dajale di la ko jox, mu wóor na ne politicien bi moom, parce que politicien bu jaar yoon moom salaire am rek ci la war a yem, moo xam président bi wala keneen ku jaar ci yoon. Boo amee bu dee président sax am na caisse noire, waaye politicien boo xamante ne bu jaar ci yoon la warut a wees salaire am, te yaakaar naa salaire moom li ci xaj bëriwul. Ba tax bu fekkee wóor na ne li mu la jox ci nit ñi ñoo ko moom, moomu ko, ah, boo ko jëlee loolu moom mi ngi aju ci nit ñi rek, kenn ku ne ak sa moral ak sa conscience ak la dina jaral. Waaye yaakaar naa ñuy delloo xaalis moom ñu néew la. Jamono ji naqal.
Kitam day laaj xaalis de moom la ci Cheikh Ibrahima Diop al-Bashari waxoon rek, moom daa kiimaane lool. Xaalis xanimatun mu gën lu dul wurus, naa iluha gistee ko fi mbooloo murus. Soo ko amee ku nekk dal lay bokkoo, wanta charas mu hóodu dem ba tàggoo. Soo ko amee soo ko joxee borom ndar, daraja joo ko laaj mu jox la lut ndar. Xaalis moom boo ko amee borom ndar moom bu du siège ba mu toog rek, boo ko joxee bi soobee la bari na loo bëgg ci moom de. Xam naa gars yi foofu la ñuy lañ naan këppatal ndoxo ko pepp te sa loxo di bar, xam naa foofu la ñuy jaare. Ki day laaj lan moo tax réew mi ku fi jàngul français doo fi mën a jiite. Loolu daal laaj bi jaar na fi ay yoon yu bëree bëri ci biir shahru ramadan bi. Réew mi daal mel na ni ku jàngul nasaraan mel na ni ngir nga am ci poste moom dana xaw a kii lool. Loolu noo ko dégg, doo ko mën a jiite man?
Waaw, loolu moo xam naa ne problème bu mag mag du Sénégal gii rek de, même da ngay gis ay Maroc ak réew yi nga xam ne dañu leen colonisé woon, tubaab bi ñu leen colonisateur bu ñëwee dañuy imposer seenu làkk, dañuy fexe tamit ba di ko défendre, di ko xeexal, wala làkk wu dul moom dañ koy xeex, ba tax na te lu ci ëpp ñoom ñooy ëpp doole. Loolu la rek, te loolu tamit complexe la. Ak it ñi nga xamante ni dañoo jàng tubaab léeg-léeg it ñàkk ubbeeku moo leen dal, ndax dañuy gis ne lu tubaab rek du xam-xam, ba tax na ñoom médecine boo ko jàngee ci diine, boo ko jàngee ci arabe wala nga jàng ko ci espagnol wala leneen, ñoom duñ ko nangu, ndax comme que jàngoo français. Te dañuy fàtte ne loolu xam-xam moom ak langue bokkul. Langue moom dafa nekk aada li tawaasul wala aada li kasbil ilm, waaye nag bokkut ak xam-xam. Langue ak xam-xam bokkuñ, waaye ñoom dañuy gis ne xam-xam bi ci langue la nag. Waaye loolu tamit ku ne xam ne complexe la, complexe la boo xam ne dafa nekk ci ñoom. Ndax ab tubaab bu ab espagnol bu jóge woon Espagne ñëw jàng médecine wala informatique jàng ko ci espagnol, loolu duñ ko bañal. Gëm nañ ne tamit war nañu mën a traduire làkkam boobu ba mu jëriñ Sénégal, ba dugal ko ci état bi. Waaye Sénégal daal la ñu bañ mu jàng arabe ñëw bëgg a dugg ci biir. Kon day mel ne am complexe la, waaye xam nañ ne xam-xam moom mën naa nekk fële. Kon day mel ne loolu problème bu yàgg am ci diggante kii bi njiit diine yi wala nit diine wala islam bi ak pouvoir bi. Complexe la rek, waaye ñoom bu fekkoon ak tubaab américain bu ñëwee fii dégg lu dul anglais, kooku bu ñëwee danañ fexe ba jëriñoo ci xam-xam bi. Waaye nag ku bu lan ab sénégalais bu jë am naar sax bu jógee Koweït tamit wala Dubaï am xaalisam bu ñëwee danañ fexe ab sénégalais.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñun ko leer woon ci njëlbéen ak waxtaan wi, xam le ne ginnaaw bu Laaj yi nga xam ne moo jëman ci Sëriñ Abdul Muhaymin Matte, am nan yéene sof ci laaj yi nga xam ne moo jëm ci wàllu fiq. Ginnaaw bu nu dégloo laaj yi jëm ci wàllu fiq, incha allah ci leen ni yëkkatee jataay bi, di leen jox daje incha allah ëllëg ci waxtu wi ci yeneeni waxtaan. Kon ñu ànd teewlu laaj yi nga xam ne moo jëm ci wàllu fiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi nuyu mbooloo ñu fi teew ñëpp ci turu Muassasatul Wafa bi huquuqil iman, di leen ndokkeel baax ci weer wi tedd bi, di am di ñëwaat rek seen jotaay yi nga xam te ni moom lañ baaxoo def ci muy tontu laaju fiq yi. Kon xam naa bala ñoo tàmb ci laaj yi, li njëkk a leer rek mooy laaj yi mbooloo moo koy gëstu bam leer, ñu topp ko yóbbu ko ci Sëriñ Abdourahmaan mu Sëriñ Abdu Xudoos, mu tasxiix ko, mu wéral ko ba mu wér, ñu soog ko indi ci jotaay. Kon bisimilah, mu ñoo dugg ci laaj yi. Ba tey sëñ bi, mbokk mi nee na li muy laaj lan mooy atteb ko bari ci biir julli, ci biir ak julli, maanaam mbirum julli ba yàgg muy bari, muy laaj ba xam nu mu koy defee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru mag wii, di leen baalu àq, tey ñaan Yàlla boole ñu jéggal te nongul ñu mbooleem jaamu Yàlla yin def ci weer wi. Bu fekkee ne day bori ci biiru julli, dañuy xool bu fekkee ne deret ja day yol wala muy toq, kon day war mu dagg julli ga dem raxasi deret ja. Bu ñëwee nag, bu ko neexee àggale julli ga bañ koo tàmbaliwaat, muy li ñuy tuddee albinaa. Bu ko neexee dagg julli ga tàmbaliwaat ko, muy li ñuy tuddee alqatu. Waaye balaa mën a def albinaa, àggale julli ga bañ koo tàmbaliwaat, day aajowoo juróom benn sart yi may waaj a tudd daje ci. Sart bu njëkk bi mooy bi muy raxasi deret ja mu bañ a romb bërëb bu jege boo xam ne mën na ko faa raxase dem ci bërëb bu sori. Bu rombee bërëb bu jege dem ci bërëb bu sori rek, kon julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat waaye du mën a tàmbali, waaye du mën a àggale. Bu ñëwee day tàmbaliwaat waaye du mën a àggale julli ga. Ñaareelu sart yi mooy bërëb ba muy raxasi deret ja nekk bërëb boo xam ne jege na lool jullikaay ba. Bu fekkee ne dafa sori jullikaay ba, donte moo fa gën a jege, nga xam ne rombul beneen bërëb di ko fa raxase, ba tey julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat waaye du mën a àggale. Ñetteel bi mooy bi muy raxasi deret ja mu bañ a wan ginnaaw penku. Bu fekkee ne daa wan ginnaaw penku mooy xibla ci lu dul benn ngànt, kon julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat waaye du mën a àggale. Ñeenteel bi mooy buy raxasi deret ja mu bañ a wax ci diggante ba. Bu waxee ci diggante ba donte njuumte moo ko waral, julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat waaye du mën a àggale. Juróomeel bi mooy bi muy raxasi deret ja mu bañ a dëgg sobe. Bu fekkee ne dafa dëgg sobe ca yoon wa, julli ga day yàqu. Bu ñëwee day tàmbaliwaat waaye du mën a àggale. Juróom benneel bi mooy bi muy bori fekk mu doon julli julli mbooloo, nekkoon imaam wala maamuum. Bu fekkoon ne doon julli moom kese, Bu ñëwee day tàmbaliwaat waaye du mën a àggale. Imam Malik nett na ci Muwatta jële ci Abdullahi Ibnu Abbas mu ne kaana yarufu fa yaxruju fa yaxzilu dama anhu summa yarji'u fa yabni ala ma salla. Ene Abdullahi Ibnu Abbas daana bori ci biir julli, génn dem raxasi deret ja, daa di ñëwaat, daa di àggale julli ga, waaye daa fekk booba juróom benn sart yii ma wax daja ji, bu ci benn sart xëttee du mën a àggale julli gi, day tàmbaliwaat. Bu fekkee ne deret ja nag jëlul, toqul, day seet, kon su boobaa da kay baram ci kóoli baaraami càmmooñam. Lu may dafa dem ba deret ja nar a bëri wala mu nar a taqal jàkka ja, kon boobaa day dagg julli ga dem raxasi deret ja. Bu ñëwee nag bu ci juróom benn sart yi ma wax dajee mu mën a def li ñu wax albina, daal di àggale. Bu ci benn xëttee nag mu daal di war a tàmbaliwaat julli ga. Wallahu taala a'lam.
Barakallahu fiika, tontu leer na nañ ñi def naa ci bopp nit ñi. Ba tey mbokk mi ne li muy laaj mooy maa hiya anwaa'ul xidda, maam ñaata façon xidda moo am ci lislaam? Mel na laaj bi jaar na fi, waaye mel na borom da cee am ak leeral. Maanaa nee ndax li ko war la mu koy laajaat, léeg-léeg day gis nit borom këram bay faatu mu toog ay fan maam doog a xiddawu, muy laaj nag ba xam loolu nu ko lislaam gisul.
Idda buñ ko waxee muddatun muayyanatun shar'an li man'i almutallaqati almadxuli biha walmafsuuqi nikaaxuha walmutawaffa anha zawjuha min annikaax wa qad shuri'at li sawni al ansaabi min al ixtilaat. Idda mooy diir bi nga xamee ne moom la jigéen di jëkkëram faatu di toog soog a mën a amaat jeneen jëkkër, wala diir bi nga xamee ne moom la jigéen di jëkkëram tàggoog moom di toog soog di mën a amaat jeneen jëkkër. Li tax ñu yoonal ko nag mooy bañ a jaxase ay askan. Léegi bu fekkee ne jëkkëram daa faatu, kon bis bam faatoo ci lay tàmbalee xidda, te bis boobee ci la war a tàmbalee xiddawu, waaye wërta xaar ba am ñetti fan wala nangami fan comme ni koy ñenn ñi di defe. Li sariya digle daal mooy bis bam faatoo ci lay tàmbalee xidda ji, te bis boobee da koy wàññiwaale ak donte ginnaaw takkusaan la. Léegi xidda nag dafa am ñetti façon, dafa am ñetti xeet. Am na wadu xamlin, am na aqra, am na ashhur. Am na ñoo xam ne ay ëmm la ñuy xiddawoo, am na ci ñoo xam ne ay laab la ñuy xiddawoo, am na ci ñoo xam ne ay weer la ñuy xiddawoo. Bu dee jigéen joo xam ne jëkkëram da koo fase wala jëkkëram faatu tam tollu ab diggante, kon iddaam mooy bu amee doom. Kon bu amee doom rek xidda ja jeex na. Sunu boroom nee na wa ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yada'na xamlahun. Bu dee jigéen joo xam ne jëkkëram dafa tàggoog moom tam nekk koo xam ne dana gis reegal, kon su boobaa xiddaam mooy ñetti laab. Wal mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Bu dee jigéen joo xam ne jëkkëram dafa tàggoog moom waaye dafa ndawe ba du gis reegal wala mu mage ba du gis reegal, kooku iddaam mooy ñetti weer. Loolu la sunu boroom di wax ci suuratu Talaaq ne wallaa'i ya'isna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur wallaa'i lam yaxidn. Bu dee jigéen joo xam ne jëkkëram daa faatu te tollul ab diggante, kooku iddaam mooy ñeenti weer ak 10 fan. Sunu boroom nee na walladina yutawaffawna minkum wa yadharuuna azwaaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiika, tontu leer na naññ. Ba tey mbokk mi ne li muy laaj, ndax dana dagan ci koo xam ne tiimam maanaam farataam mooy tiim, ndax dana dagan mu jiite ñoo xam ne seen farata mooy jàpp?
Ndegam moom farataam mooy tiim, tiimam boobu mook jàpp ñoo bokk àtte, mën naa jiite. Sunu boroom nee na ci Alquran: wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min alghaid aw lamastumu nnisaa falam tajidu maan fatayammamu. Kon mën naa jiite ñeneen ndax tiimam boobee mook jàpp rek ñoo bokk àtte. Wallahu taala alam.
Jasakallahu xayran. Ba tey tontu leer na. Ba tey mbokk mi ne ndax dagan na koo xam ne dafa sos ab teg, maanaam daa sos teg boo xamante ni daa mu ci bokk, nga xam ne képp ku ci bokk da ngay joxe dara, su weer wi deewee masalan am ku teg, waaye moom képp ku tegg ci teg bi da nga ko jox dara. Muy laaj te moom bu teggee du jox kenn dara, muy laaj ba xam noonu nu ko lislaam gisee.
Bu fekkee ne ki sos teg bi, jiite teg bi, xam nan lan mooy liggéeyam, te xam nan tamit ku teggi ñaatañ koy jox, te ñoom ñi bokk ci teg bi ku nekk xam nga bis ba nga war a teggi, kon su boobaa dagan na, dara nekku ci, ndax dimbalante ci lu baax la, dimbalante ci ragal Yàlla la. Te sunu boroom nee na: wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Kon teg bu mel noonu, bu fekkee ne sart yi ma wax daje na ci, ku ci bokk bu fekkee ne def na ko ngir Yàlla, sàkku ci tiyaaba, Yàlla mën na ko tee defal tiyaaba. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiik. Ba tey mbokk mi nee na laa bëgg nga leer ko lan mooy tëñ al ihdaat mooy lan na ak nan la ko lislaam santaane ñu defee ko noonu.
Bu nu waxee téeñu mooy ak naqarlu diir bi nga xamee ne moom la jigéen ñi war a xiddawu, sariya da kay sant mu téeñuwaale, naqarluwaale jëkkëram ja faatu. Bu ko defee kon an laa taqraba shay'an min ad-diina bi xullin aw kuxlin aw gayri wa tajtanibu tiiba wal xinnaa wa duhna tayyib wa sibaaqa kullahu illa al aswad. Kon jigéen ji nga xamee ne jëkkëram daa faatu, ñu ne war naa teeñu, war nay moytu lépp loo xam ne xeetu wàccaay la. Kon nay moytu di sol ay takkaay wala muy tusngalu wala muy laal lu am xet gu neex wala muy fuddanu wala muy diw diw goo xam ne am na xet gu neex wala muy sol yére yoo xam ne dañ koo cuub. Buñ demee ca Saxiixul Buxaari ak Muslim ak yeneen téere yi, jël nañ ca Ummu Atiya mu ne anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa taxiddu imra'atun ala mayitin fawqa thalathin illa ala zawjin 4 ashhurin wa ashra. Ummu Atiya nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki war a téeñu mooy jigéen ji nga xamee ne jëkkëram daa faatu, te mooy mu naqarlu diirub xedda ja, muy diirub 4 weer ya ak 10 fan. Wallahu taala alam. Kon ñu xam ne maanaam bu nee téeñu mooy lii ma wax, lépp loo xam ne dañ koy def léegi comme paaka yeeg wala day jublu penkook ak yi demee noonu ci xeeti bidaa yi, loolu sariya digliwu ko. Képp koy def war na koo moytu, ndax nekkul loo xam ne lislaam yoonal na ko. Wallahu taala alam.
Barakallahu fiik, tontu leer na. Ba tey mbokk mi nee li muy laaj mooy lan mooy asakay mburum koor, ma hiya sakaatul fitri, moom lay laaj mooy lan.
Zakatul fitri Sadaqatun faradaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala kulli muslimin sagirin aw kabirin zakarin aw unsa. Asaka la joo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci képp koo xam ne ab julit nga te man ko, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam gor nga, moo xam jaam nga. Te wax nan ne aj gi, wax nan ne maanaam jëmmi koor gi dañ koy aj ci asamaan, li feek boroom génnewul asakay mburum koor Yàlla du ko ajji, kon du nangu ak wooram. Kon mbir la moo xam ne jar nay bàyyi xel bu baax. Sunu boroom nee na qad aflaha man tazakka, képp ku génne asakay muurum koor ame nga ak texe. Bare ñe na wa Aatu zaka, na ngeen joxe asaka. Moo farataal asakay muurum koor. Ñaata lay doon? Mooy saa, mooy 2 kilo. Ñi ngi koy génnee ca la ëpp ca la waa dëkk ba di dunde, moo xam ceeb la wala pepp. Mi ngi war kan? Mi ngi war képp koo xam ne ab jullit nga, moo xam gor nga, moo xam jaam nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga. Moo tax mu ne an Abdillahi Ibni Omar anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam farada zakat alfitri min ramadan ala annaasi saan min sha'irin ala kulli hurrin aw abdin zakarin aw unsa min almuslimin, rawahu Malik, wallahu taala a'lam. Kon fii la ñuy yam ci laaji fiq yi ci rotoon, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu boole ñu tiyaaba ji te boole ñu ci jariñ, di leen jéggalu bu baax lépp loo xam ne leerul ci tont yi. Képp koo xam ne tamit jotul ab laajam mu jéggal ñu ko te xam ne dañ ca àggul, waaye am nañ yéene yi àggale ko insha Allah ci beneen jamono. Di ñaan Yàlla nangul ñu mboolem jaamu Yàlla yi, di ñaan Yàlla defal ñu ñu fekk ko ay koori koor te tal ko te nekk sunu kanamu kilifa yi. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق ما ذاك من بلا سقاق ويرتقي لنا يوقر الكبير واجعل كبيرنا يهين للصغير واجعل